Ñu livré la ko ci 4 heures ak Soumari.com, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. El Hadj Assane Gueye la ñuy àndal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak manifester ku mooy wul mu nar a bari lool ci diwaanu Pikine ak collectif ga fa ngir ñaawlu rek ñu ne lanu daal di dog lenn ci gox fa ñoom yóbbu ca département bu Guédiawaye, bokk na ca Dalifort, Cité Gadaye ak yeneen, waral collectif gi daal di yëglu. Wàllu xibaar, kuréel gi di INEAD, Institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation, ku moywul seen ab dal di siège ñu ñàkk ko. Société bu ñu naan ACSI moo daal di jógloo yoon ngir daal di fa jëlee liggéeykat ya. Ku mel ni Alcantara Sarr di secrétaire général syndicat inspecteur ci wàllu enseignement ne ñoom rafetlu wuñu benn yoon doxalin woowee, rawatina pataaral gi ci ministère éducation boole ci seen gis-gis. Wàllu xibaar bokk na ca ngan gu président de la République, président Sall, di amal li ko dalee tey ji ba 3 ci fan 19 ci fan ci weeru mai wi ca diwaanu Paris ca France. Moom njiitu réew mi dina fa teewee ñaar ci ndaje, bokk na ca ba ca jiitu ci wàllu koom-koom yi réewu Afrique yi ginnaaw coronavirus gi, waaye it ndaje meneen ñeel réewum Soudan. Du ñàkkit ci ngan gi ca Tugal, moom njiitu réew mi président Sall gisee fa ak i ñooñam yu APR ngir waxtaane seenuk mbootaay politique googe. Ci kanam tuuti leerali Cheikh Sidou Sila, ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wàllu yoon ak lu ñeel journaliste bi di Papa Ndiaye bu Walfadjri. Dina jaar tey ci kanamu tribunal flagrant délit Ndakaaru. Moom chroniqueur judiciaire bi, ci pàttali ñu ngi ko toppee wàllug njubadi ci koppar, waaye te lu jëm ci yàq deru yi institution, ginnaaw plainte ab soxna bu ne da ko versé 100 000 ginnaaw bu mu ko diggee yeewi ci kaso bi kenn ci jege ñaaleem. Ca loole ba sànq antuwul, waral jàpp gi boobaak léegi ak àtte gi tey ci kanamu tribunal flagrant délit. Wàllu xibaar bokk na ca société bu ñu naan ACSI ak waa Institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation, ab réero seen digg ci wàllu kon dal ba institut boobee nekk. Kër ga ci boppam lañ leen bëgg génne yooyu liggéeykat, moo waral syndicat bu inspecteur ak inspectrice yu éducation ci Sénégal di ko ñaawlu. Njiit la Alcantara Sarr lañu ci teewlu, wala bokk Ndeye Mati Dieng lañu ci àndal ci wàllu reportage ak nettali ñeel boobee réero.
Mu mel ni toxal gi ñu namm toxal INEAD, Institut d'études et d'action pour le développement de l'éducation, neexul benn yoon ñi fay liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ci Alcantara Sarr, nekk secrétaire général bu Syndicat national des inspecteurs et inspectrices de l'éducation nationale, ñoom ñi fay liggéeyee kenn yëgalu leen lenn.
Dañoo xëy lundi 10 mai 2021, ñun travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci INEAD, fekk buntu seen liggéeyukaay ñu teggi ko, ñu wërale ko ak ay seng, grillage yi nga xam ne moom moo koy protéger ñu dindi ko, groupe électrogène bi assuré ñoom seen autonomie énergétique ñu dindi ko frauduleusement pendant la nuit. Le minimum aurait été ñu am information bi, ñu ne leen seen bâtiment dañ koy détruire ndax lii moo tax dañ leen yóbbu feneen.
Bile jëf nag ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma ministère de l'éducation mi nga xam ne Alcantara Sarr nee na moom moo leen jaboote.
Ba ñu commettre huissier la ñu xam ne dafa am benn société bu tudd ACCI boo xam ne mi ngi liggéey gouvernement bi, ndax gouvernement bi, ministère de l'urbanisme jël na benn arrêté boo xam ne dafay valider benn procédure en démolition boo xam ne structure boobu daf ko initier. Te boo xoolee arrêté bi dafa doy waar parce que ñu gisuñu ci date, gisuñu ci numéro, gisuñu ci ministère de l'éducation nationale am ci ampliation, muy wane que ne am na ay failles.
Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diagne, yore kàdduk ministère de l'éducation, lu ni mel amul lenn lu ci awa di yoon.
Non seulement notifié nañu ni état bi daf ñuy délocaliser, mais également jox nañ ñu immeuble bu bees boo xamante ni ma nga nekk fële ci rue 10. Affaire wu tuxal ay service am, loolu bis bu nekk mu am ci état bi. INEAD jóge na ci bërëb, dugalaat na ci bërëb. État moo ko sancoon foofu, état aussi moo ko yóbbu fa mu nekk.
Kuréelu inspecteur ak inspectrice de l'éducation nationale yi di sàkku ci nguur gi wala bokk ci ministère de l'éducation mu teg ci suuf lépp lu jëm ci wàllu yëkkati leen ci seen màkkaan bi ñu nekk.
Ñu waxtaanee kuréel geneen ñi taxaw di Collectif des forces vives bu Pikine. Ñoom yëgle ay manifester yu bari yoo xamante ni li ko tax a jóg mooy wane seen ñàkk ànd ci projet yaatal département Guédiawaye, jëlee ci ñoom Pikine commune yu mel ni Dalifort, Technopole, marché bu bees, Cité Gadaye, rattaché ji, maanaam taqale ji ci département Guédiawaye. Loolee nag àndunu ci, waral seen manifester yooyu ñu yëgle ndongo kaa.
Lii di projet redécoupage administratif bu région de Dakar am yeneen i xalaat ak i mbébét yu mu daal di def nag ci bopp kii di maire bu ville bu Guédiawaye.
Lépp loo xam ne incohérence la wala ay manquement yu am, war nañu mën a profiter régler wala.
Moom Aliou Sall jàpp ni réforme gi nag am na lu mu war a jural Guédiawaye.
Ndax suñu demee ba ne Dalifort dañ koy mën a jëlee Pikine yóbbu ko Dakar, ça veut dire que wàññiwul dara Pikine, mais yokkul dara Dakar ci doole Dakar. Te ñun suñ ko indi woon fii, dina def changement bu mag du point de vue des ressources économiques et financières. Technopole nga xam ne lien ak Guédiawaye c'est presque physique, ñu boole ko ci Pikine, pour man loolu tamit vraiment incohérence la bu nga xam ne war nañ ko mën a xool. Bokk na ci gàddaay, parce que ñoom fa ñu nekk dafa sori par rapport ak centre d'activité yi nekk yëpp. Loolu la ku ko wax forcément di nga tudd ñaari infrastructure yu am solo. Beneen bi mooy marché bu bees, waaye beneen bi mooy li nga xam ne man loolu moo ko gën a jaaxal ci Guédiawaye, muy collège Canada ak lycée de Pikine, nga xam ne ñun suñu ressource moo fay dem.
Aliou Sall yëkkati yile kàddu 11 ci weeru mai gi ñu daal di génn. Mu nekkoon nag ci réunion de présentation bu carte administrative bu département bu Guédiawaye bu yees bi ñu daal di tëgg ci Pikine nag. Yile kàddu mu doon nag lu nuy ñaawlu. Waa collectif des forces vives de Pikine ni Aliou Sall mii nag dees nay waxat moom. Aliou Diagne kenn la ci collectif bi.
Mu ne day jël technopole, jël une partie de Djiddah Thiaroye Kao, moo waral tax ñu daje ñun les forces vives de Pikine ne du fi am. Lu mu laaj dañ koy def. Moom mooy kan bay laaj lool, suñu bakkan lañ ci teg. Du am tey, du am ëllëg.
Waa collectif des forces vives de Pikine ni Aliou Sall ak la muy junj jarta soofantal. Ñu ne mbir mi nag xeex la laaj te ñoom ñi ngi koy waajal.
Aliou Sall waxantuwul fii, ñun ñooy décider, ñun ñoo fi dëkk. Nañ am fulla, nañ génn jàmmaarloog Aliou Sall, c'est un combat citoyen.
Fi mu toll nii nag collectif bi daal di sóobu nag ci gëla mbir ngir waajal jàmmaarloo ak kii di rakku njiitu réew mi. Ndongo ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Ñu jàll ba diwaanu Thiès, ndongo waxtaane ñi dëkkee Ngaleen. Dëkk la bu ne ci dig-digalu Tassette ak Ngunjaan. Foofee ñu ne jëfandikoo gi ñeel wàllu carrière yëf daa yàq seen wér-gu-yaram, rax ci dolli du courant ci ñoom, du xëy ngir ndaw ñi. Bu nu sañoon ak jàppale tukkee ci kilifa yu Sénégal. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Ngalen mi ngi nekk ci commune Tassette, digganteem ak commune Ngoundiane toll na ci 7 kilomètre. Fii de daanaka ay carrières yi ñuy génne basalte moo leen wër, waaye jafe-jafe la ñu am ndaxte dëkk bi de poussière moo leen di xër saa su nekk, ba tax na nee nañ loolee de gàllankoor bu rëy la jur fii ci dëkk bi. Ousseynou Ndiaye moom moo yor kàddu askan wi yeewoo fii ci Ngaleen.
Suñu titre foncier maam la, suñu suuf la. Papier baa ngi ak ñoom, ñi ko jël ñu ngi ci tool bi te xam nañ leen. Nañu jox suñu droit ci tool bi, parce que carrière baa ngi nii. Xale bu góor bu fi def demande ñu ne la bokk commune Ngoundiane. Lu ñu yëgee carrière bi Ngoundiane moo ñu bokk. Kon nag pour lan ñu nekk ci tool bi, ñu jël waa Ngoundiane di jël ñee ñu liggéey ci tool bi, ñu réclamé waa Ngalen, ñu dellu si ñu ñendu waat ci kër gi? Dootuñu ko nangu. Ah, loolu mënatul nekk.
Beneen point bi mooy district sanitaire. Gis nga poussière carrière bi, bi nga fi ñëwee, bi ngeen fi ñëwee ba léegi yéen a ngi ci masque yi, poussière baa ngi leen bëgg a rey. Ñun fii kenn sañu fay sol lu weex lu bëri parce que poussière zone bu mel nii dafa waroon am district sanitaire.
Diggante Ngoundiane jàpp Ngaleen ba Mbusnaax, dëkk dëkkaan yi yëpp dañuy am jafe-jafe bu ñu bàyyee ba pare génn seeni meññeef, ndaxte nee nañ de tali bii de baaxul. Lu jëm ci wàllu courant it, nee nañ kenn gestu leen, ndaxte dëkk dëkkaan yi nga xamante ni ñoo leen wër ñëpp am nañu courant ba mu des Ngaleen. Soxna Binta Ndiaye yor kàddu jigéen ñi.
Zone yu ñu wër yëpp, commune environnante, am nañ électrification, même dans leur village les plus reculés. Dañ fi ñëw nattal ñu def des mesures ba xel yi daal, après ñu ne fes kenn dootu leen gisati.
Ñoom sax ñu ngi sàkku nag ci nguur gi ñu taxawu leen, ndaxte lii de njàmbat lu yàgg la waaye kenn mësu cee àddu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñi nga xamante ni ñooy ñi dëkkee ca diwaanuk Fatick, ñoom nag yëglu ci li nga xamante mooy ñàkk yoon yu baax ya fa ñoom. Askan woowee ca Kacot daal di manifester bu baax, di ñaawlu soxna yi mucc ñu leen di jaarale ci yoon yi nga xamante ni mooy yoonu ndox ya, léeg-léeg ay lab ak yeneen di ci am, rawatina jamonoy nawet gi ak yoon yu dog fa ñoom. Bu nu sañoon daal waa Kacot ak jubbanti ak it ak ñoŋal ñeel seenaw nekkin. Oumar Ndiaye.
Kër Demba, Santhi Mandax, Taïba, Ndéem, Njaykunda, Lage, Kàccoot, Ngodiba, Paron, Mbelbuk, Pate Càngaay, yooyu la dëkk bootu ci commune bu Kàccoot ñoo amoon ab doxum ñaxtu nag, bëgg nag ñu defaral leen yoon yu jagadi yooyu nga xam ne ay jafe-jafe rek la ñuy jànkoonteel, rawatina nawet. Ibou Seck mu wax ci seen kat.
Liñ soxla moo da yoon. Saa soo xamee ne Yàlla ji taw na benn taw, ñun tëli Nganda Kaffrine ñun jeexal nañ ci, mënatuñoo jàll. Ñu ngi koy tawal nag gouvernement bi ak Macky Sall.
Fi leen gën a yitteel nag bokk ñu ci diggante Katakel ak Taïba, bëri na ay bakkan yu muy faat, rawatina jamonoy nawet.
Aliou Cissé dëkk ca muy di ci indi ay seede.
Jafe-jafe bi ñu ko commencé léegi bi ñu mën na 5 ans. Tey ba ketekel mu ngi nii foofu fi lañ nekk, loo ma li ko gis bëri na. Te démb sañ ci mandat ay bant lañ teg nii ci la nit ñi daaw. Xam naa fii ci ñaari dongo daara yu fi ñàkk seen bakkan. Xam naa fii ko xam ne nii dafa am jafe-jafe war a dem hôpital, yéex a dem ba moom ci boppam mu ñàkk ci bakkanam, kooku moom muy la dëkk.
Ndax soo jógee ba si yoon dikk xam doom si xur wi fa ngay dëpp, doo mën a tee dem jàll, doo ko mën a def, dëpp rek ngay def. Xam ne jigéen boo xam ne dëkk suñ dëkk xam dikk na ba si yoon xam doom, ñaari doom siix fañ dëpp, dem na ba si suñ guddi bu ñuy julli si, buñ dikkee ba si yoon yi duñ mën a dem, dañ la ñuy tàccoog saret ke dañuy wiiri wiiri, foo na dañ fa xaw, foo na dañ fa napp. Ñun moom fañ mel ni fañ jox si réew mi rek ñu ngi nii rek.
Bokk na ci tamit li leen gën a yitteel mooy ñàkkum courant ci gox bile.
Dëkk ya toll nii nag amuñ courant, suñ fii rek la desee.
Tey fii lu courant bàyyi ji ngi fu mu jaar déplacé fi 4 kilomètres mu dugg Taïba, dem Kër Demba, dem Ndiakounda, dem Santhie Mandax.
Ñoom askan wi yeewu ci commune bu Kàccoot nee na ñu sonn nañ ci jàmbat yi. Li ñuy def mooy daas fanaanal di xaar nag élection yu jub si.
Autorité yi nañ def seen attention bu yoon bi ko mën defar, bu kenn xalaat dugg si dëkk yi nañ defar yoon.
Katakel, Omar Ndiaye, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu wér-gu-yaram, bëccëgu tey gi ñu jagleel xeex beeg jàngoro yi hypertension, maanaam tension bu yéeg ca Touba nag lu fa ëlëme la, ndax daanaka 100 yoo jël 45 ci wàllu xayma ca moo ne moo ëpp fuuf Sénégal ak tolluwaayam, ndax Sénégal ñu ngi ko ci xayma jàngoro ji ñeel hypertension ci 100 yoo jël 29. Waral ci kaw bëccëgu tey gi société civile bi foofee, naka noonu it ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu cardiologie yëglu ngir askan week ak taxawu leeral yi soxna Marema Diop.
Hypertension artérielle di feebar bu lawalaw fii ci diwaan bu Touba. Daanaka 100 boo jël 45 am nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu yoo xam ne def nañ ko ci gox bile. Docteur Babacar Mbaye di cardiologue ci hôpital Ndaamaat moo xam ne lu nu mel, waaye itamit bokk ci Société sénégalaise de cardiologie di SOGECAR.
Ñi nga xam ne ñoo amee tawatu hypertension ci dëkk bii di Touba mu ngi toll ci 100 boo jël 45. Te loolu booy xool daa ëpp fuuf li nga xam ne moom leen seetlu ci réew mi yëpp. Loolu nag li ko waral, liñ ci jàpp li ci ëpp mooy dëkk bi ku ne xam na ni mu bindoo. Daanaka ñu ci bëri duñu yëngal yaram bi, te loolu bu amee rek daanaka dafay am yeneen jeexital yu mu am ci nit ki. Ba noppi lekk li gi ni lekk.
Hypertension di jàngoro bu bari ay njeexital, waaye itamit li koy indi daal di bari loolu. Loolee moo tax docteur bi di sàkku ci askan wi kenn ku ci nekk mën a xam ndax am nga hypertension am déet.
Moo xam mu lay joxe AVC, di joxe feebaru roño yi dem ba ci dialyse, wala muy joxe li ñu tuddee insuffisance cardiaque. Ñu ngi ñaax dëkk bi yëpp, ku ci ne fa nga nekk nga jéem a dem saytu sa yaram, xam ndax am nga tension wala déet. Bu dee am nga ko, nga fexe ut say garab yu baax di ko naan, ba noppi jéem a saytu xoolaat li ngay lekk ak li ngay naan.
Atum ren ji, bis bi ñu jagleel jàngoro ji di hypertension ñu koy màggalee fii ci diwaan bu Touba, di ab tànneef boo xam ne fu wër lañ ko teg. Li ñuy waxtaanee mooy kenn ku nekk xam tension am fu mu toll, waaye itamit naka ngay def ba dund ak moom lu yàgg-yàgg. Loolee di ab yoon ngir ñu gën a ñaax askan bi ñu moytandiku ba ni muy lawee daal di dellu ginnaaw ci Sénégal gépp. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf soxna Marema. Ñu waxtaane ba tey wér-gu-yaram ak doxalin di tëralin woo xamante boobaak léegi ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ña nga ca ak xeex beeg jàngoro coronavirus. Bëccëg gu ne 10 heures ñu jaare ci rajo télévision bu Sénégal di defal mbokki Sénégal fa nu toll ci jàngoro ji, xayma geeg yeneen. Jàpp leen ni bis na tey ministère bi soppi naw doxalin ak tëralin, dañuy dakkal kon loole ne ab point du jour bëccëg gune. Terewul fu ñu ca toll nag, ñoom ministère yi bëccëg gune ñu génne bataaxal baaxee presse bu Sénégal ngir mu wëlbatiku moom it wasaare ci askan wi ci jàngoro ji tolluwaay li wàllug mar day im si ñoom ca faat ak lanu ci am ci wàllu ngañaay ñeel ñi wér ak ñeneen. Fatick la ñuy wutali bi yoon wér-gu-yaramu jur gi ak ñàkkum parc vaccination ci diwaan ga du it poste vétérinaire moo waral jëwriñ gi ñu dénk wàllu élevage dogg ci taxawal fa 15 parc ngir ñàkk gi ñeel jur gi. Moom ministre Ali Saleh nga woon ci week-end bi ci département bu Ngayokhème. Aminata Goudiaby.
Dibkor Ndong moom mooy président éleveur yi nekkee ci commune bu Ngayokhème. Moom nag benn doléance moo ko soxal, nee na ci commune yépp dañ faa war a def ay poste vétérinaire ndax pajum jur gi gën a yomb.
Feebaru jur yi dañoo bëgg mu am commune yu ne am poste de vétérinaire ci Sénégal.
Ci seetlu nag mooy ci commune bu Ngayokhème daanaka parc de vaccination yi bëriwuñ fi. Ki ko xamle nag moom moo di Mbagnick Ndiaye, maire Ngayokhème.
Boo jëlee la zone nord composée de 13 villages, parc à vaccination amu fa. Te pour ñu def ko dañuy dem ci yeneen communes yi.
Ministre bi yor wàllu càmm gi ak production animale di wax ne am na programme bu ñu war a def ci région bu Fatick ba bu boobaa parc de vaccination dootul manqué ti fu bëri. Ali Saleh Diop.
Ren ci région bi danañ fi tabax 10 parc à vaccination ak juróom. Sama ministère Lancé na marché yi commune.
Ci week-end bi nag ci Ngayokhème, ab activité nag lañ fa doon def ngir gën a ñoŋal wérgu yaramu fas yi ak mbaam yi. Mu doon nag journée boo xam ni vacciné nañu fa mbaam ak ay fas yu bëri. Ministre de l'élevage nag di rafetlu activité bu ni mel, nga xam ni bii mooy ñaari yoon commune bu Ngayokhème di boo xam ni vacciné nañu fa mbaam ak ay fas yu bëri. Ministre de l'élevage nag di rafetlu activité bu ni mel, nga xam ni bii mooy ñaari yoon commune bu Ngayokhème di ko organiser.
Les équidés.
Fas yi ak mbaam yi ci dëkku àll yi ak sax ci dëkku taax yépp la ñu amal solo, ndaxte mën nañ di tonni mbalit, di yóbbu ay touriste ak yeneen i liggéey. Moo tax bu ñu gën a ñoŋalee seen wér-gu-yaram, dana tax ñu gën a amal njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo leen moom.
Toute l'économie rurale repose sur l'énergie des équidés.
Autorité municipale yu Ngayokhème yooyu nag, ñoom nee ñu li waral ñu organiser journée bu ni mel moo di dañuy waajal nawet bi, ndaxte mbaam yi ak fas yi dañuy jàppale baykat yi bu baax a baax ci liggéeyu tool yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Président Sall war a bawoo tey Ndakaaru 17 mai 2021, wutali ca Paris diirëb 3 ci fan. Ngan gi ba 19 ci fan ci weeru mai bi lay doon, ngir teew fa ñaar ci ndaje ba ca njëkk ñeel économie di koomu réew Afrique yi ginnaaw jàngoro coronavirus. Ndaje meneen ma ci tolluwaayu réewum Soudan. Du ñàkkit ci wàllu politique bu ko jot gi maye. Moom njiital APR dina fa dajee ak ñooñam ci jamonoy malaise seen biir APR France. Cheikh Sidou Silla.
Fan yi ay responsable APR France ñoo taxawal benn structure tuddee ko DSE dissident. Ñoom nag nee nañu ñuy jiite parti bi fii ci France du ñuy liggéey. Salif Tevet mooy seen coordinateur.
Responsable parti, militant parti, sympathisant parti ak militant yi ñoo xool depuis avril 2018 ba léegi parti bi dafa dey. Donc nag ñun nag ñu xoolaat, ñu gis ne ñu ne lii il faut ñu jóg ci. Donc looloo tax ñu jëlaat ko nag, ñu ne nañu sauver parti bi.
Ahmed Sarr mooy jiite DSE APR France. Moom nag weddi na tuumal yuñ koy def. Nee na coronavirus bi moo tax seen méthode de travail bi ñu changé.
Yaakaar naa ne camarades yooyu dañu juum, parce que ñaari DSE moom mënul am. Ñu ngi liggéey, xëy na dañoo xamul façon bi ñuy liggéeyee, parce que Covid bi tax na ba ni ñuy doon liggéeyee dafa changé. Ay réunion nekk ci salle, kooku mënatul am actuellement, mais ay vidéo la ñuy def, on travaille sur des projets yoo xam ne ñu ngi koy mettre en place.
C'est la première fois nag APR France muy am crise bu métti nii. Loolu moo tax militant yu bare nee nañu am nañu yaakaar ni Macky Sall dina ci indi solution ci séjour bu muy def ni France. Ku doon jokk ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Fii ci Sénégal, ajjuma ji di ñëw, 21 ci weeru mai, bu 3 waxtu jotee ci ngoon gi, fas nañ yéene amal fi mu ndaje ngir fa bëral ak njàppale réewum Palestine diggam jamono yi ak Israël. Loolee ay mbootaay ak organisation islamique ñoo ni taxawee jamono yi FDS Guelwaar bu Babacar Diop, ñoom it di ñaawlu tolluwaay wa ca Palestine, waaye it ni ci ONU taxawee. Collectif ñoo lank, ñoom la ñu bëgg bu àjjuma 21 ci weeru mai, sénégalais yëpp génn manko ci mbooloo ngir fësal njàppale gi jëm ci réewu Palestine.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fayal Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak jël bu Jaraaf jëlee ca Cameroun, ca Coton Sport Garoua mu doon jonganteel démb. Dañ leen fa mujjee wulli 1-0. Loola nag mu nga xewee gannaaw ci bu waa Jaraaf yi jeexalee jongante bi ci 10 joueur contre 11 ci côté Cameroun. Wante entraîneur ba di Cheikh Gueye moom ne daal ak dal ak teey laa jàngatee yëf yi te waajal jongante retour bi fii ci Ndakaaru. Kàddoom yi, Ousmane Diop, ndawal Futurs Médias nekk ca l'Observateur ca googule réew di Cameroun, moo ko tata.
Oui, je pense qu'on avait préparé le match dans le but de ne pas laisser beaucoup d'espace à l'adversaire.
Waajaloon nañu match bi ndax xamoon nañu adversaire bi dafay di sànni ay bal ci suñu ginnaaw défense, ndax attaquant yi mu yore ay attaquant la yoo xam ne noonu la ñuy fubale. Loolu nag def nañ ko pàcc bu njëkk bi, ñuy génnee ci ak ndam, dara xewul. Waaye ci ñaareelu pàcc bi, gannaaw ba ñu nekkee à 10 contre 11, loolu moom moo indi ay rëq-rëq, donte indi nañu ay joueurs yu bees, indi Alioune Badara Tendeng ngir mën a taxawal digg terrain bi. Waaye daal dal gi ñu dal suñu kaw taxoon na ba mujj ñu woon a jël li ñu bëggoon a jël. Wante dinañu yeesalaat yëf yi, jubbanti li ñu fi gis, bu ñu demee ca Ndakaaru ñu lijjanti ba gañe leen foofu.
La rentrée d'Ousmane Mbengue nous a servi, nous a permis de conserver le ballon.
Kooku mooy entraîneur bu équipe bu Jaraaf. Kon ñoom ñi ngi ci yoon ngir ñibbisi, teel a yeesalaat seen bopp ngir waajal, ndax 1-0 képp lañ leen dóor. Ci wàllu Ligue 1 bu Sénégal, démb Pikine na ngay wéy ba léegi di dem ca kanam, ndax dafa daaje dalal Stade de Mbour ba noppi dóor ko 1-0. Njàmbur dikk Thiès Ca waa Thiès ya, Alaaji Assane dóor leen 1 bal si dara. Njàmbur njàmbur yi ñoo def loolu. Waa Casa Sport daal di daan équipe waa Casa Sport yi dañu daal di témboo ak waa Gorée ah.
Il faut être sportif, ayul daan ak daanoo ànd, sport la.
Mu ngi noonu. Casa Sport moom dafa tëwoo ak waa Gorée, ku ne am ñaar sa kanga morom. Ca Déni Biram Ndaw, waa Déni daan nañu waa Génération, waa daan nañu fa waa Dakar Sacré-Cœur. Mu nekkoon match bu métti woon ndax deuxième mi-temps ba yëpp daanaka, donte ay xale yu jàng football, wante dafa amoon dóor dàll bu saf bu amoon ci terrain bi. Mu nekkoon match bu amoon solo. Jibi Fall mooy ki tàggat waa Génération Foot ni léppoon solo mooy ñu am ndam te def nañu ko.
Bi du yomb parce que am na ñaari facteurs yu koy wane. Mooy dañoo demoon Fatick jële fa ab défaite mu metti woon, et ñu ñëw aussi xam ni match ay académiciens lañu. Donc Dakar Sacré-Cœur gagné woon ñu aller, fallait que aussi ñun ñu jéem a jël suñu revanche. Mais li am solo mooy ci xaaj bu njëkk bi, vraiment équipe bi amoon na taxawaay bu baax parce que sonaloon nañ ndax Dakar Sacré-Cœur ci li nga xam ne mooy forum, parce que dañu woon nañu éliminer numéro 13 bi parce que bal yëpp si moom lay jaar. Mais tamit ci ginnaaw aussi ñu ñaaw njot parce que ñoom si suñuy faute, suñuy erreur la ñuy profité jëm ñëw contrer. Donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel. Donc ci xaaj bu njëkk bi en tout cas def nañ ko ndax am nañ ci occasion yu bari yoo xam ni xëy na mënoon nañ dugal benn ba ñaari but, waaye dañu manqué woon application. Mais bi ñëwee ci mi-temps bi, li ñu wax joueurs yi mooy li ñuy def ni baax na, ñi ngi am ay occasion bien que dugaluñ ko, waaye nag il faut que ñu gën a concentré wu ci ñaareelu xaaj bi, gën a concentré wu parce que occasion yi mel noonu dina mat. Waaye tamit ñu gën a am taxawaay bu baax, gën a parce que boo xoolee Dakar Sacré-Cœur am 4-1 4-1 la doon joué ak.
Moom la doon football mu jàngat ko. Kon ci Ligue 1 bi, Alaaji, Pikine moo jiitu, 31 poñ la am, rawee Teungueth FC benn poñ mu am 30. Génération Foot dikk si ñetteelu place, am 27 poñ. Nu jeexal, Alaaji, ak football bi ci réewub France. Yëf yi gën naa jaxasoo foofu ca classement ba ndax démb Lille dafa daal di tëwoo, Paris Saint-Germain daal di gagné. La ca bees ci jongante Paris Saint-Germain boobu mooy ñaari doomu sénégalais yi di Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo dañ leen a bindoon ci feuille de match bi, ñu waroon a bokk si jongante bi ba mu des 30 minute ñu génne leen sa. La ñu jot ci xabaar mooy dañu caa génne ndax dañoo solo woon joueur Paris Saint-Germain yi maillot boo xam ni ci nginnaaw dañu ko bindoon ak wirgo yoo xam ni dafay teewal wàllu góor jigéen ci àdduna. Ndax démb nee ñoom lañ ko doon màggal foofa. Ñaari doomu Sénégal yi na Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo, ñoom gannaaw ay julit lañu, nu lànkandaare ñe duñu sol googu maillot di jëmmal bisum góor jigéen yi. Ñu génne leen ca équipe ba, teg ñeneen ca seen place.
Waaw, daa mel ni lankale nga leen nii ngay waxee.
Maa la wax loolu.
Waaw, yaay lankal ba tëdd ci naaj.
Tëdd ci naaj bi kay.
Jaajëf Malal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg si ci chronique culture beeg Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Théâtre national Daniel Sorano ci aseer yi ñu weesu ci guddi gi dalaloon na ab spécial xawaare bu ñu duppee woon Démb ak Tey, soirée boo xam ne nii ndawu kër ga àndandoo kook mag ñi nga xam ni yàgg nañoo def lu rëy foofa ca Sorano, def fa lu am solo ci kanamu public bu am solo bu ñëwoon wuy si. Lii lenn la ci la fa xewoon. Ca Bambey tamit, ñi di artistes yi amal nañu ab soirée culturelle. Mbir mi ma nga doon amee ca stade Omnisport ba nekk foofa ca Bambey. Mu di am ndaje boo xam ne ni taxaw na yenn ci artistes yi yëkkati jëmle ci yenn ci seeni tawat, waaye tamit seeni bëgg-bëgg. Bokk na ca ab centre culturel départemental. Babacar Diouf.
Mu nekkoon jaxasoo bu am solo diggante artiste Bambey yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge feneen, jóge ko ci théâtre, jaar ci musique ba ci sax comédie. Askan wi ñëwoon seetaan si am jafe-jafe tànn bi ci gën a neex.
Képp ku di artiste génn nga, gaynde yi génn nañ, artistes yi, rappeurs yi génn nañ, ñëpp génn nañ. Diourbel ñëw na, Dakar ñëw na, Thiès ñëw na, dara kenn des.
Mu di organisation bu am solo boo xam ne nii ki ko amaloon ne dootu ko bàyyi.
Organiser sax lumière bi di cóol wala beneen problème di am, waaye ñuy muñ di góorgóorlu ba tey Yàlla fayee ñu lii wa te ñaanuñu Yàlla yam.
Balaa nag muy mën di am at mu nekk, fokk Bambey am centre culturel départemental. Ki nga xam ne moom lañ tudde woon bés bi di Pape Amar Diop ne dina ko yegg kilifa yi.
Engagement bi may jël mooy mënuma ko def, waaye nag xam nañ ministre de la culture, xam nañ président Macky Sall taxawaayam ak ni mu bëggee réew mi. Damay jël engagement ndax moom lañ fi nekkal, moom la ñuy liggéeyal. Dinañ def tout ba tey dinañ ko jot.
Wante ki nga xam ne moom moo amaloon bés bi di saa Bambey ne xale yi dañoo war a wëlbatiku ñëwaat ci mbay mi bu ñu bëggee Gën a développer dëkk bi.
Àll bi suuf si naat na, xam nga gàncax gi macha Allah. Nan bàyyi di bay nawet ba nawet, nan fexe di bay nawet ak noor. Buñ ko dee def boole ci élevage, dinañ dem ba képp ku naanati meew ci àddina Bambey nga koy jëlee. Waaye la ñuy wuti jogo di ko wuti nooto ci wàllu ay lujum, Bambey mën nañ ko def.
Ñu jeexale ak conférence bi nga xam ni dañ ko amal tey jii ci suba gi, di ci wax jëmle ci wàllu musicothérapie. Loolu di am tey jii bu 10 heures jotee ci musée Théodore Monod. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Deret ja tuuru ca Dugar moo xëy di rogalaat ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, fitna ju tuur deret te amagul saafara, noonee la journal bi tënkee la fa xew. Li ko waral, journal bi nañu mi ngi jugee ci 70 hectares yi suuf ak ñaar yu ñu fa jox ab entreprise bu tudd Beekok Investissement. Askan wa jug ne du ca dal. Démb nag ci dimanche ji, L'Observateur ne nañu ca la mbir ya gënoon a tàngee, ca la gën a tare, ne askan wa ñoo doon manifester ba waa LCI di Légion gendarmerie d'intervention wàccoon fa, tegoon fa loxo lu mat 34 doomi aadama. Am na it beneen xale bu góor bu ñu fa fital Dugaar ga ca Tëngéej. Askan waak nañu fippoo ngir bañ ko laal seen suuf. Journal Le Quotidien moom it xëy na xibaar bi. Xibaar beneen bu journal Le Quotidien xëye moo di kàdduy professeur Abdoulaye Bathily ci ndajeem waxtaan mu di panel bu ñu doon def, mu tënk woon ci màggal gi ñuy màggal 100 at yu Amadou Mokhtar Mbow. Fa la waxee moom professeur Abdoulaye Bathily ne lii raam ci ñag bi la jëm, te bu ñu seetaanee ba mu yegg fa du fa jur jàmm, kaw dina am ci réew mi. Réew mi ak fitna ji fi amoon ci weeru mars, professeur Abdoulaye Bathily ne daf ñoo delloowaat ginnaaw bu baax a baax, ca départ ba la ñu delloowaat. Ci L'Observateur mu fay baamuwaat ne li ñu nekke bu dakkul kaw ca la ñu jëm. Professeur Abdoulaye Bathily teg ci ne am xelam musuta njoxtu benn yoon régime bu juddoo ci assise nationale yi, régime boobee dana mën a dem ba yegg ci yu yëste bon yi am ci réew mi. Borom réew mi di Macky Sall, Sud Quotidien bind na ne opposition bi ñi ngi ci kawam. Yëral xët mu njëkk journal bi. Élection locale yi ñuy séntu ci Sénégal 23 ci weeru janvier 2022, journal bi gis ne ne du yomb ci Macky Sall ak i farandoom, ndax Matar Sourang, coordonnateur Front Résistance Nationale, dégg nañu ko mu ne opposition bi ñoo ngi nas ak lang gu yaatu ngir mën a booloo boole seen doole wutali élection locale yi. La Tribune nañu moo fi sës, ànd booloo ba ànd gasax, loolee la ñu xam xel moo waral ñuy nas coalition bu mag, mu di taxawaay boo xam ne mën naa jur sax ay primaire ci élection locale yi ñu jëm, ba ci sax ci wote présidentielle ya ca war a topp. Ñu topp ba tey xët mu njëkku La Tribune mi ñu wax ne président Macky Sall mi ngi ci ay pexe ngir blindé rakam Alioune Sall, ndax moom Alioune Sall la ñu dégg keroog samedi mu wax ci làmmiñu boppam ne Géejawaay gi mu jiite dafa war a gis boppam ci découpage administratif bi, ndax commune bu Dalifort, quartier yu ci mel ne Lansar, Touba Pikine, marché bu bees, lycée Canada ba ci technopole bi, ay barab la yoo xam ne dañu leen a war a boole ci département bu Géejawaay. Journal bi di laaj ndax Macky Sall dana nangoo ci nijaayam Abdoulaye Timbo di jox rakam Alioune Sall suur soi nañu. En tout cas moom Macky Sall, ay hauts fonctionnaires yu mu joxoon ay wat di véhicule de fonction, nanguwaat na watay sansel leen ko, defal leen koy ndàmpaay di indemnité forfaitaire. Lu mu diggee woon la 17 ci weeru mars atum 2021 ngir yaxanal poosu nguur gi. Loolee nag suur soi ne nañu tàmbale nañu ko, donte ca palais ba rek la yamagum. Les Échos nañu moo taxit misir yu tar le président Macky Sall tegal waa palais ba ci véhicule de fonction yi. Bi ci njëkk moo di ko yorati lépp benn wata na nga ko delloo. Ñaareel bi moo di nee nañu sandarma yi, képp ku ñu gis muy doxantoog woto présidence de la République te taqewul présidence laale wu ca, nañu ko nangu. Ousmane Sonko mu toog di nangu ñaan, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku lii Quotidien. Keroog la woon ba mu demee seeti xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Journal bi nañu waaye Ousmane Sonko waxi dof, waxi bàll puy da ak waxi jaxasakat rek la fa Ousmane Sonko wax, ndax dane sëriñ bi keroog ba ñu ma jàppee dëkk bi yëngu ba am ñu ci faatu, ña ca faatu ñëpp ay murid lañu. Journal bi nañu waxam jooja nag moom jiital parti Pastef di Ousmane Sonko moo naqari ñu bari, ne dañoo jàpp ne mënoon naa waxi waxam te bañ faa nekk naan ñi dee tariixa sàngam la ñu bokk wala xeet sàngam. Wax joojee bari na ñu jàpp ne waxi nitu fitna dëgg la. Enquête dina kay xëy di waxtaane fitna ji ñuy faral di nemmeeku ci Sénégal, nees def ba jële ko fi. Journal bi nañu lu ñu seetlu moo di jafe-jafe yu bari léegi ci fitna la ko seeni borom bëgg di lijjante, réew mi mel ne fu ñu suy poobar. Journal bi teg ci indil ñu ci xëta mu njëkk xalaatub Habib Ndiaye di psychologue. Réseaux sociaux yi ak segg gi ñu ci nar di régulation des réseaux sociaux, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne wokkatu bu daje ko gestu la, ndax fii ci Sénégal ñu bare ci askan wi ànd nañu ci.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm bu baax, di ko sant, di ko dalal jàmm ginnaaw weer ak genn wàll noppalu, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar manifesté yu bari yu ku moywul mu am ci Pikine ak collectif des forces vives de la ville ñoo àndul ñu ne ci xalaatub dok as lëf fa ñoom, lu ci mel ni Dalifort ak Cité Gàddaay ak yeneen, ngir daal di dem taqali ko ca département bu Guédiawaye.
INEAD, Institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation, ñooy bëgg a ñàkk seen dal ba nu ne di siège. Li ko waral dib société ñu ne buñ naan ak si ñoo daal di jógloo yoon ci wàllu procédure ngir jëlee fa liggéeykat yi. Alcantara Sarr ak mboolem syndicat inspecteur yu inspectrice de l'éducation ñaawlu ko boobeeb doxalin, rawatina ñu ne pataaral gu ci ministère éducation boole. Président Sall di fi bawoo tey ci Ndakaaru wutali Paris, nga nag ñett ci fan ba keroog 19 ci weer wi lay doon. Dina bokk ci ngan gi teewaay ci moom ci ñaari ndaje, benn ñeel réew Afrique yi seen wàllu koom-koom ginnaaw coronavirus gi, waaye te ndaje meneen ñeel tolluwaayu réewum Soudan. Ci wàllu politique, demoon nañu pare ak Cheikh Sidou Sylla. Njort gi du ñàkk xëy na moom njiitu réew mi, président Macky Sall, njiitu APR, bu ko jot gi maye mu dajee ki ñoñam waa APR ga ca Paris ak lan ca jot ne xibaar jamono yi daal daa am réeroo gis-gis seen biir. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, wàllu digital gi ak soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm. Ca kanam tuuti seen émission Pencook RFM, altine june ni nu ko baaxoo ci kattanu sunu borom, di ci ànd ak docteur Ousmane Gueye, waaye it professeur Daouda Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.
Publicité sur RFM.
Chez Orange, dañu xam teranga jusqu'au 30.